Jaajëf Mariama Ba. Yegsi nañu ci seen juróom-benneel bi numéro ci pàcc ba ñu tuddee Fuglu Gàmmu. Tey ci tey nag daañ ca waxtaane wàllum communication bi, wàllum dotation en médicament, muy garab yi ñu jagleel dëkk bu sell bi di Medina Baye, wàllum jënd ak njaay, waaye itam wàllu organisation. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen rubrique Fuglu Gàmmu.
Fuglu Gàmmu, Fuglu Gàmmu ci Alfayda FM.
Nañu koy defee saa su nekk nag, àndoon nañu keroog ak borom xam-xam bi lee di Cheikh Nouroudine Niass ci waxtaan wi lale woon ci Baay ak gàmmu. Ni ki tey ji nag moom la ñuy wëyal ci ay mottali kàddoom.
Alhamdulilah, Baye moom gàmmu daf ko soxaloon lool, parce que ni mu ko waxee moom si la juddu, si la bëgg yonent bi, si la juddu, si la sosu. Dafa sosu, bàyyam bëgg yonent bi di ko tagg ak ay maga Baay Xalifa tamit. Moom nag mu ñëw nag yenu jël drapeau bi, mooy xaamil liwaay maddaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mu fonkoon gàmmu lool nag. Su ñëwaan ñi ko doon fekkee ñun si xaj na si ay dégg ak ay mbindam lañ gis, waaye nee nañ daf daan kanamam da daan nëtëx. Waaw, gis nga xasida boobu nga wax ani andi Ibrahima laaha xilaaluhu, mu ne maa ngi ndokkeel Ibrahima, moom boppam lay ndokkeel, xam ne laaha fenk na xilaaluhu weeram wa, mu ne xilaalun bada lil naadirina jamaaluhu, weer wa nga xam ne taaram dafa fenk ñeel ñi ñu koy xool. Moom dafa bëggoon yonent bi lool, di ko wane si lépp si weer woowu. Ñu ne daf daan gën a cawarteem dafay yokk, moom naka jëkk dundam yëpp daf ko alalam du toog si loxoom, waaye daf daan yokku si loolu si weer woowu. Comme ni nga xam ne yonent bi nettali nañ ne weeru koor su ñëwaan maanaam daan dundale, waaye si weeru koor ñëwaan dafay gën a dundale kër riixil mursalati, comme ngelaw loo xam ne dañ koo ebal, xam ne du bàkkit. Wax loolu li ñu si julu, ngelaw loo xam ne dañ ko ebal du ba benn kër. Xam nga moom tamit daanul ba ñëpp la daan num tudd. Mawlana Cheikh Ibrahim noonu la meloon si gàmmu, bëgg ko, bëgguloo ko mbindeef yi, waxtoom yëpp si tagg yonent bi la ko def. Wax na ko, wax ne fa waxti wa saati saraftu li zikrihi salaatan wa madhan minhu qad sirtu jaylama. Samay waxtu ak samay temps yëpp dama ko passé si tagg yonent bi. Damaa dem ba mel ne weer woo xam ne weeru 17 dafay fokk, maanaam weer wi dafay yéex a suux, noonu laa mel. Nit ñi dañuy nelaw, man ma nekk rek di tagg yonent. Te wax na ko, nee na ustaajulu fil wurqa layli wa jiirati niyaamun wal jafnu kalmadani bi magrama. Damay xaay xaay lawante ak pitax yi, xam ñëpp xam nañ ne suñ nit ñi suñ nelawee pitax yi ñooy nekk di num tudd. Bàyyi mu ne moom du nelaw, day xaay xaay lawante ak pitax yi di tagg si tagg yonent bi. Daa kon kooku ni meloon si yonent bi kenn mënu koo wax.
Jërëjëf Cheikh Nouroudine Niass. Bu ñu génnee ca ponk boobee nag, dañu daal di soobu ci wàllu communication bi, muy wàllum jokkalante gi. Mu doon itam mbir mu am solo lool ci gàmmu international bu Medina Baye, moo xam ci tàmbali mbaay gi ba ci njeexintal gi. Abdou Salam Thiam ma nga xamee ne mooy njiital boobule commission ca COMAF, ma nga ñuy wax na ñuy waajalee gàmmu gi.
Ñu ngi préparé gàmmu gi ci commission communication bi nga xamante ni maa koy coordonné. Depuis réunion yi commencé ci COMAF ba léegi, ñu ngi ciy liggéey. Commencé ko par expression besoin yi nga xamante ni moom la commission bi am, dugal ko ci des cahiers des sollicitations bi nga xam ne comité d'organisation bi soumettre na ko autorité bi. Ñu ngi commencé ci suñuy stratégie comme ni nga ko demandé, toujours ci collaboration bi nga xam ne moom lañ war a am ak média yi nga xam ne ñooy média xadra bi, waaye aussi média yi nga xam ne ñoo nekk au niveau local. Donc di leen invité, mais aussi di leen yëgal lépp loo xamante ni nii jàpp nañ ne ñoom war nañ ci am taxawaay couvrir ko, mais aussi di xool yan pexe la ñuy def ba nga xamante ni nii ñoom dinañ def seen liggéey niñ ko war a defee sur le plan technique, yan disposition, yan outil, yan dispositif lañ mën a teg ba nga xamante ni nii ñi war a am image dinañ ko am à temps, ñi nga xam ne aussi dañu soxla son dinañ ko am. À part loolu aussi, ci média communauté bi aussi, lépp loo xamante ni nii mun nañ ko yombal ci ndimbal boo xamante ni nii wala appui am ne war na mën a jógee ci comité d'organisation bi ñëw ci ñoom, lépp luñ ci mën a faciliter tamit niñ ko daan defee at yi passé, ñi ngi koy jéem. Maintenant bu loolu weesoo aussi, ñi ngi góorgóorlu di jéem a rencontrer ñi nga xamante ni nii ñooy ñiñ dénk les médias d'État. Mooy média d'État, bugguma citer, mais ci télé, ci rajo. Donc rencontrer directeurs yi, wax leen solo gàmmu gi ak li ci nekk ci ay activité ak lépp boo xamante ni soxla nañ ci seen taxawaay, ñu wax leen ko. Ñoom tamit ñu jël ay garantie yoo xamante ni dinañu yaakaarloo, waaye tamit dina dal suñu xel ba nga xamante ni nii lépp luñ ci war a taxawee ci couverture dinañ ko def.
Jaajëf Abdou Salam Thiam. Wàllu communication boobee itam dina feeñaat ci bile waxtaan jëm kon ci la ñu tuddee expression des besoins, maanaam wàllum càkkutéef yi ci wàllu médicament. La nga xamee ne moom lañ ca jagleel Medina Baye nag doon na lu néew lool itam, bokku ca la mu doon jooytu nag moom Cheikh Tidiane Gaye, ngir itam nag ñu daal di koy gën a mën a yokku, ànd ak yeneen i ponk yoo xamee ne bokkoon na ca njàmbat ga.
Ci wàllu santé, wàllu médicament yi, dégg nañ li waa ministère de la santé wax. 10 millions lañ doon andi Kaolack, mais ma préciser, monsieur le ministre, ne 10 millions yooyu du doon pour Médina rek, parce que yeneen gàmmu dañu am Kaolack.
10 millions yi, région médicale bu ko jotaan ñaare 8 millions mooy ñëw Médina. Te 8 millions yooyu, ñun dañoo jàpp ne dafa tuuti trop par rapport ak besoin yu gàmmu Médina bi nga xam ne ay professionnels ñoom ñoo ko estimé à 36 millions, yónnee ko noonu, te defewuñ ko dara lu dul séddale ko ci structure de santé yi pour que consultation yi mën a nekk consultation gratuite pendant les jours du gàmmu. Ci CRD nag, dégg nañ région médicale ñoom joxe woon 3 jours avant, 3 jours après. Moo tax ñu ngi insister waat bu baax ci côté médicament yooyu noonu. Ci wàllu sécurité alimentaire, bugg nañu boole ko ci ñi ñuy dimbale ci affaire lekk. Du doon pour membre comité bi. Nit ñi dañ xam ne ñun ñooy yëngatu ci organisation gàmmu gi, ñuy ñëw ci ñun parce que bëri na ay kër yoo xam ne li ñuy dalal ci gan gàmmu, amuñ moyen entretenir leen. Ñooñu ñooy ñëw ci comité bi souvent di laajte ndimbal. Kon li mu wax ne dinañ jël contact ak préfet pour xool les familles vulnérables, ñu ngi koy wax ne ñu ngi gërëm lool. Ci wàllu communication bi ñuy wax, ñëw ñoon ci wàllu Sonatel, mais dinaa ñëw ci affaire kit yi, parce que kit yi ñun 250 kits lañ ci demandé woon. Ñoom ci tontu bi waxuñ ñaata la, mais 250 yi, li tax ñu demandé ko mooy ci expérience ñun gàmmu yi passé yëpp, moins de 250 journalistes, c'est-à-dire qu'on n'a jamais donné moins de 250 accréditations. Donc ce qui veut dire que am na nombre boo xam ne soo ko joxee pour gàmmu gi, comité d'organisation bi dafay retrouver wu ci ay problème parce que doo xam noo koy séddalee.
Ba tey jëm ci gàmmu international bu Medina Baye, ci wàllu organisation, moom Baba Niang ma nga xamee ne moom la ñu ko dénk, moom nag ma nga doon dikkaat doon sàkku ci presse beeg taalibe yi ngir nag ñu gën a bàyyi xel sàmmonteeg matukaay yi ñu jël, bañ koy jalgati, ngir nag organisation bu jaax ca yoon bu mooyee mu daal di ñaanal gan ñi ñu dugg seeg jàmm.
Non, soppeeku bi am rek mooy esplanade bi dafa nañ ko beneen motif boo xam ne ñi ngi ñaan taalibe yi nag pour ñu bañ a foncé yenn foncé yi, parce que ay verre la. Bu ñu gisee ne tente bi limité na, nañ ñaan Yàlla bâche yi def ci pegg bi dañ ko defal ba nga xam ne ku fa ñëw mën ngaa toog te doo am problème accessible ci li am ñi mbir yëpp, da nga ko am ci biti. Dañ monter écran géant te nga am son bu normal, incha Allah ba am doo am benn problème. Comme d'habitude rek, presse bi surtout ñi nga xam ne ay rajo lañu yore, ay site ñi nga xam ne ñoo amuñ caméra, ñoom fu ñu nekk lañu nekk ba léegi rek. Caméraman yi nag, incha Allah rabbi, bu amee régie moom bu régie bi ñëw, yaakaar ne benn caméraman du am soxla pour ñëw ci biir tente bi. Fu mu am foo xam ne mën na ko héberger, mu def fa plateau, ñu dinañ ko jox son bu doy, dinañ ko jox image bu doy, incha Allah rabbi.
Ban appel ngay lancé taalibe yi?
Waaw, maa ngi ñaan Yàlla ñëw ci jàmm, dem ci jàmm, te surtout ñuy def transport dinañ indi nañ def nang ci télé bi, am mag ak discipline ba nga xam ne dinañ ñëw ci jàmm, indi ujaaj ñu ñëw jaare yonent bi ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci jàmm, ñu delloo ci jàmm te benn accident di am.
Xew-xew diine yu bari nag, lu ci mel ni gàmmu, lañ ca seetlu nag mooy ne saay bu yegsee, lenn ci ay commerçant dañuy faral nag di ca yokku njëg yi. Mbir moomee nag doon na loo xamee ni si moom El Hadji Fallou Ba ma nga ko doon naqarlu ne jekkul, jaaduwul. Boole ci itam nag ne sàkku na ci kilifa yi ak yombal ci bépp fànn.
Yokk njëg, loolu inflation la. Inflation nag, wax dëgg Yàlla, dafa nekk loo xam ne dëkk bu kàttanam néew daf ko attanul. Nañuy xalaat ne Sénégal, commerçant bi, responsabilité bi nga xam ne nii Diomaye daf ko am pour suqali réew mi, boobu rek la am. Bu ñuy xalaate noonu, yaakaar naa duñ profité, ndax man jàpp naa guddi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ndax njëg yooyu ngay dégg ñu naan la dafa seerkat, ñi koy jënd berndeel gani Seydina Mohamed kese la sallallahu alayhi wa sallam. Kii jënd pour berndeel gani Seydina Mohamed war a jar 10, nga jaay ko 12, ñaar yooyu du barkeel te mën naa yàq 10 yi. Kon loolu, sama bokk commerçant yi, nañuy jox cër ni ñuy joxe cër guddi gi, nan ko koy joxe cër ci bépp ak domaine d'activité bu ñuy yëngatu. Fépp foo xam ne war nañ fa mën a contribuer pour réussite gàmmu gi rek, dañ fa war a contribuer. Réussite gàmmu gi nag bokk na ci li koy tax a réussir. Nit ñi, jamono neexul, te kenn ku ci ne la nga daa def bëgg nga koo def, ñu fexe ba yombalal leen. Ah, liñ naan ñi raas déem ak ñi xam nga nuñ koy nu ko ñooñu it nag, autorité bi, en commençant par ministre de l'Intérieur, ah, ñu renforcer sécurité bi rek ba may leen ñu xàmmee ñi nga xam ne nii dañuy gàmmu si wala dañuy raas déem.
Foofee kon la ñuy yemandi ci fuglu gàmmu ni ki tey jile. Jaajëfal Cheikh Tidiane Diagne ak Alioune Badara Diop mi ñu àndaloon ci mbir mi. Mbokk yi, jox leen dig daje ëllëg ak jàmm, ndéem soob na Borom bi.